Kon ñu tàmbali ci point bu njëkk bi. Point bu njëkk bi, sëñ Cheikh nee na nga bokk ci daayira te xamoo ni sëriñ bi bëggee daayira, maanaam bañ a xam ni ko sëriñ bi bëggee. Nga tàbbi ci daayira bañ a jënd aw carte. Nga tàbbi ci daayira te doo dem fa ñuy dajee. Nga tàbbi ci daayira ñu jox la xaalisu daayira nga lekk ko. Nga tàbbi ci daayira nga gaaw di bëtti sart yi, sart buñ tëral yaa koy jëkk a tebbi. Nga bokk ci daayira di geddal taalibeeb jàmbur, muy di dem ci daayira boobu du daayira général, daayira ak kër la te bokkoo ci kër gi, nga dem ci daayira ba wax ca loo xam ne nii ca daayira ba ci nit kooka dana gedd daayira ba te bokkoo ca ñooña. Bokk na ci sart yi tamit yi nga xam ne day yàq daayira mooy gedd mbooloo ma, man leen a bàyyi ba faw ngir sabab boo xam ne si xëy na loo dégg la, luñ ko wax wala lu ñuy def mu tax la nga gedd mbooloo ma bàyyi leen faw. Bi ci des mooy di rambaaje nit ñi, di jël ñii di wax ak ñii lii di wax ñee te li ngay wax ab safaan la, bañ a tojante bopp. Bi ci des mooy fakkastal njiit, njiit lu jiitu ñu jiital ko nga di ko fakkastal, di teg ay pax ci kanamam ak teg ay ëkk ci kanamam, muy fakkatalu. Bi ci des it mooy jiitu te doxoo, ñu jiital la ci dayra ba pare te dayra bi doxul. Bi ci des mooy gëj ca mbooloo ma, comme niñ ko waxee woon bu njëkk rek, di geddal mbooloo ma waaye gëj ca mbooloo ma, nga xam ne yenn saa yi mën ngaa tegale lu mat 10 dayra ak nangam sa tànk du fa tegu, lu dul événement dafa am ñuy organiser ab ensemble général pour war a waajal événement booba nga jékki-jékki ñëw ci. Bi ci des it mooy def luñ lay gedde, nga def loo xam ne si mbooloo mi danañ la ci mën a seppi sànni ci àll ba. Bi ci des mooy nga war a wax te waxuloo ba génn di waxtu. Bi ci des mooy bañ ko dindi say wax. Bi ci des mooy weddi waxi jàmbur te tegoo fa dara. Ba ca des mooy bañ di dem xew ci sa moroomum taalibe mi nga bokkal dayra bi. Bi ci des mooy sa bopp gënal la mbooloo ma, nga xam ne yow mbooloo mi fi teg ñëpp jàpp nga ne yaa leen gën. Bi ci des mooy jox la poste mel ne joxuñu la dara, nga xam ne liñ la jox ak bañ la ko jox ñooyam dara du ca dox. Bi ci des mooy gëj ci sa moroomum taalibe moo xam si yéen a bokk daayira bi, waroo di gëj këram, war ngay dem di ko nemmiku ci di saaswante. Bi ci des mooy di tërunte ca mbooloo ma, di tëkkuwante ni di def nga naan ko xamoo maag, boo ma xamoon doo ko def ak waaye da nga xam ne maay diw, maay kii, maay kaa. Bi ci des mooy yàq gënal la defar, lépp lu yàqu dayra moo la gënal di ca defar. Bi ci des mooy bañ a xam dëgg, nga xam ne dëgg xamoo ca dara. Bi ci des mooy nga ragal ko tamit, ragal dëgg, ragal dëgg ba fuñ la koy waxe rek sa àddina tukki. Bi ci des mooy wayafal lu diis gann loo xam ne si Yàlla daf koo diisal muy ay sat, nga di ko wayafal ngir ne sëñ Tuubaa laay àndal comme lii xew léegi. Bi ci des it mooy diisal lu wayaf. Waaw, bi ci des it mooy wayafal lu diis, moom la njëkk a wax. Waaye bi ci des it mooy diisal lu woyof, loo xam ne si dafa woyof toy, nga xam ne ku ne mën nga caa kii, nga di ko diisal ngir jàpp ne fi nga taxawee fi la ñëpp war a taxawee. Bi ci des mooy di wax nit sikkam ci biir dayra bi, di génnee sikkës nit di ko exposé ci dayra. Bi ci des it mooy déglu nit ñi ba nit ñi wax ba noppi nga aw fii, nit ñi aw fale. Bi ci des mooy ngay tuumaal mbooloo ma, di génn naan dayra bi ñu ngi def jëfandiku nangam wala ñu ngi wax nangam. Bi ci des mooy boo jiituwul di yàq, bu ñu la joxul benn fonction nga commencé di yàq, di génnee sikk ngir dayra ba tas. Bi ci des mooy gis lu mat a defar nga di ca xaar kenn koy defar te nga bokk ci dayra bi, bokk ci mbooloo mi. Bi ci des mooy nga tàyyel ci dayra, foo ñu waxee nga ne ah dayra bi de moom tey ji damay jéggulu, nga xam ne mën nga tëbal lu mat 10 dayra sa tànk du fa tegu. Bi ci des mooy di sulli loo xam ne si suuloon nañ ko, loo xam ne si lu doon yàq la, ñu suul ko, nga lëg yënti ko ba suul ko, nga dem di ko fa sulliwaat. Bi ci des mooy di génnee ku deful lu jar génnee. Bi ci des mooy ku yàq te du defar, kooku mooy ki jar a génnee. Bi ci des mooy bañ a am itte ci nit ñi, nga xam ne doo may kenn itte, ku la nuyu sax doo ko fay fay gu baax ba du mën a jaxasoo ak yow. Bi ci des mooy bañ laa jox poste teel a liggéey, nga xam ne buñ la joxul poste rek yow doo def nga ne da nga naan yàcc na yasar. Bi ci des mooy nga mer te kenn ku bokk ci mbooloo mi mënta wax ak yow ba nga meddi mer ma, nga téye fa nga téye ne duma ko bàyyi. Bi ci des mooy bu sob soppee fenee, bu sob soppee fenee nga gëm ko. Bi ci des mooy bu sob noonu waxee dëgg nga bañ ko. Bi ci des mooy di far farloo ci dayra, parti bi far fii, parti bee far fee, bu ñuy waxee lii ñuy dindi la. Bi ci des mooy ku ca doonul dara Di fexe ba nga mer. Koo xam ne si yoonam nekkul ci dayira, demul dikkul, te waxtu jot mi ngi inventé nii la gaa yi waroon a def, nii la waa gaa yi waroon a def, ba nga yàq dayira ba nga xam ne doo ba nga mer ca. Bi ci des mooy bokk ci dayira te defe ne li lépp yow lañ ko warlul. Waaw, dañ laa warlul lépp. Defe ne dayira bi dañoo am payoor bu ñu lay fay, boo amee yitte moo koy ñoo koy dox, ñoo lay jox daraja ji. Yooyu nee na bokkul ci dayira. Boo ko bi ci des mooy tàbbi ci dayira te dugaloo ci sa njaboot, amul njaboot, yow képp ngay dem dayira di leen bàyyi ci kër gi. Sëñ Cheikh nee na loolu bokk na ci liy yàq dayira. Nekk ci dayira nag te defoo ci it sa warugar, sa def warugar ci dara loo xam ne si war na la ci dayira bi, muy teg booy teg wala liggéey buñ ciy liggéey wala xalaat boo ciy joxe te defoo ci dara. Bi ci des mooy am lu la naqari tax nga sàggane daayira ba, duutoo ca mën a jaar, duutoo ca mën a gën. Kon loolu mooy 45 points yi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke Ahmadou moo ko def ci ndimbalal Yàlla ngir mu mën koo accompagner ñi nga xam ne ñoo yor ay daayira di ci liggéey sëñ Touba ci biir réew mi ak bitim réew. Na ko ñëpp déggandoo fépp fu ñu dem bala say jibal dara, gannaaw ban jàngee alxuraan, jàngee xasida, bala ñoo jibal waxtaan wa nañ jël texte bi jàng ko ba kenn ku nekk mën caa yedd sa bopp. Jërë ngeen jëf.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.